Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet ba, rawatina ci seen chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni. Mbokk yi, tey dañoo dikk ak yéen ci gént folleeko. Folleeko nag, buñ koy wax mooy ak pal. Ñu kuñ fal dara nga yàgg ñu folli la. Mel na ni nag àdduna moom pal goo ci gis ak folleeku moo ciy topp. Moo xam folleeku gi dalay bett boog wala boog loo xam ne bettu la, waaye folleeku gi ñuy wax nag mooy ñaare goo xam ne dalay bett, mooy bi gën a metti. Folleeku nag ba ci nit Yàlla yi sax da ci am, ba ci may Borom bi subhaanahu wa taala da ci am. Te loolu la ñuy wax sëlbu. Sëlbu mooy la nga yoroon ñu nangu ko ba yorotoo dara, nga yées la nga doonoon wala nga yées ci nit ñi. Loolu mooy sëlbu. Loolu nag Yàlla nañu ci Yàlla musal. Fal nag ak folleeku moom la wolof di wax ku fàtte la la fal, sak folle ku bett la, togg gu tuuti ñàkk ñidd fay na ko. Ak folleeku nag bu dee ci gént li ci ëpp nag gënul, ndax mën naa tekki ñàkk, mën naa tekki naqar, mën naa tekki def-def. Am na ci nag léeg-léeg mën naa tekki ak falu, li ñuy tuddee al amdaad. Nga gént nii fekk boobu lu baax la. Am na ci ay benn benn yoo xam ne léeg-léeg loolu mën na koo tekki. Bu dee ku mel ne day xëccoo lu mel ne ak fal, ak pal gu mu mën a doon ci pali àddina yi, moo xam imam la, moo xam président la, moo xam ministre la, moo xam directeur ak yu mën a doon la, nga gént ñu folli la. Léeg-léeg gént googu mën naa tekki sak falo. Loolu la ñuy tuddee yoo xam ne ay contraire lay doon, al andaad. Bu fekkee ko xam ne danga yor turu Yàlla nag, wala koy dox ci wàllu Yàlla, sikkar turu Yàlla ak yu mel noonu, nga gént ñu folli la, loolu nag mën naa doon bàkkaar boo def, bàkkaar boo def boo xam ne xëy na day xeeti bàkkaar yu mag nag, ndax bàkkaar moom yu ndaw ndawaan yi mënta ñàkk, waaye am na xeeti bàkkaar yoo xam ne ci kiy dox ci wàllu Yàlla ñaare soo ko defee, wala sax léeg-léeg koo xam ne doxul ci Yàlla, ab jullit kese nii rek, am na xeeti bàkkaar yoo xam ne boo ko defee dañ lay rekki, dañ lay rekki. Rekki mooy fa nga tollan ca Yàlla ñu dégradé la, maanaam ñu wàcce sa daraja. Loolu nag ay xeet la ci sëlbu. Loolu it Yàlla nañu ci Yàlla musal. Bu dee aw tur wu ñu lay soog a jox nga koy sikkar, nga gént ñu folli la, loolu mën naa tekk tur woo xam ne turu zulmaani la, wala tur woo xam ne dafa mànki, wala tur woo xam ne ci biir am na lu muy laaj te xamoo ko te wala boo kana ko jox xamula ko. Kon nag moytul ma tur wu mànki, moytul it tur woo gis rek ñu wax la ko nga jël ko tàmbali ko sikkar. Loolu ñaare ay gàllankoor yu bari mën na cee juddoo. Boo doon koy listixaar lu mel ni sëy wala ab ànd bu mën a doon, nga gént ñu folli la wala nga gént gis kuñ folli rek, loolu ak dellu ginnaaw la, ak dellu ginnaaw la. Loolu nag mën naa caa far waxaale ak moo xam tukki boo doon bëgg a def wala boog place boo doon bëgg a sanc ak yu mel noonu, nga gént ñu folli la, loolu gënu ci, na nga ca tey. Ñi nga xam ne nag ay boroomi pal lañ, maanaam ay directeur société, ba ci sax ak pal ga àddina lu mu kawe kawe, ba ci président, ministre ak yu mel noonu, ñaare boo génte ñu wan la ku ñu folli, koo xam ne xamoo ko, danga gént rek gis ko ñu folli ko, folli bu ko bett, loolu mën naa doon yow. Léeg-léeg gént day def noonu, mën nañ laa wan jëmm joo xam ne day mel ni film, fekk boobu yow say mbir lañ lay wan. Te loolu nag bu boobaa war nga caa jël ay matuwaay. Bu dee koo xam ne dafa faatu nag, Dafa faatu nga koy ñaanal, defal ko fidaawu, maanaam nga gént ñu folli ko ba yàgg ñu falaat ko, loolu ak njéggal la. Maanaam la ko suñ borom doon toppee, maanaam jéggal na ko. Loolu la ñuy tudde maanaam def aw yiw day far ay bàkkaar. Innal xasanaati yudhibna sayyi'aat. Loolu it màndarga mu baax na ci koy ñaanal, xam ne danga gént ñu folli ko ba yàgg ñu falaat ko, loolu ak defaruwaat la. Day tekkit ku yàqle woon kuy defaruwaat, ku ñàkkoon kuy amaat. Bu dee ku faatu it, ku ñu toppoon ku Yàlla di jéggal la. Pal goo gis nag ak folli ko moo ciy topp. Waaw, waaye nag bi ci gën a metti mooy folliku goo xam ne ci bettel, loolu lañuy wax. Loolu nag képp koo xam ne am nga ak pal, war ngaa def ci li tax ñu fal la, li tàmmulee ba ci président ba ci ministre ak bu mu mën a doon rek. Te loolu mooy la taxoon ñu fal la, nga def ca la nga man, ba ñëpp xam nañ ne def nga la nga ca man. Beneen bi it war ngaa def lu la fay téye, lu la fay téye ci wàllu mbaatin, ndax ñi bëgg nga jóge fa, benn ngir soxor ak iñaan, wala ngir bëgg nga jóge fa ñu toog sa palaas. Te ñaare yooyu ak borom pal ak borom pal gu mën a doon rek, ñi yaar yi ñi ngi ko wër di ko foglu. Kon mbokk mi, loolu lañ leen indiloon tey jii ci wàllu folleeku. Ngay wéy di abonné ci chaîne bi nag ak di tasaare vidéo yi, ndax loolu bokk na ci li koy dundal, bokk na ci li yëkk.